Waaye bés bi.
Waaw Modou, combat bi comme kon combat yi ma jugee rek. Yee, man moom bis du bis mënatul rëy si man quoi. Wax dëgg, bis bu nekk dama ko bëre, gis bis bu nekk. Te man moom chaque jour si bis laa nekk. Te nag bu ma jógee Ndakaaru mooy jóg. Kon loolu rek bis la. Waaw, lii nii tey jii lu mënul ñàkk la rek. Waaw, benn faute bu ñuy defaraat suñu yoon la rek. Mais du ñun ak moom sax. Yàlla xam na loolu. Te Yàlla xam nañ la 19 incha Allah bu soobee suñu borom. Bu Ndakaaru jógee jël Joob Sangomar, bu soobee suñu borom, waaw, bis bi sama bis la. Te dinaa ko taaral, defar ko bu soobee suñu borom, ambiance bëre daan ñibbi bu soobee suñu borom. Incha Allah.
Ah, yéen ñaar ñëpp daa yaakaar naa ne sax namante moo tax ngeen nekk ci bis bi ak ci combat bi. Waaye yaakaar naa ni li ma bëgg sax ngeen ba gën ma koo wax mooy bis bi li mu war a mën a yokk ci làmb seen daje, parce que Modou Lo ak Balla Gaye dafa am fu mu yóbbu làmb, te yéen ñaar tey jii yéen a ngi ci dayo boobu. Yaakaar naa ni cachet yi ñu leen fay sorewul lool ak li nga xamante ne nii moom mooy cachet yooyu la ñu fayoon champion yooyu HBK. Ba yaakaar naa ni tey am na yaakaar boo xamante ni Sénégal am nañ ko ci yéen, làmb am nañ ko ci yéen. Bis bi doon bis boo xamante ne nii war na yokk làmb. Liss Ndiago.
Waaw, maa ngi woo banlieue bi.
Yow mënoo maa bàyyeeg woote te nga wuyu ma ci li ma lay wax.
Waaw, maa ngi woo banlieue bi yëpp. Voilà, man banlieue Zarra.
Aca ñëwal.
Je suis fier quoi. Waaw, di nuyu ñëpp tamit ah. Waaw, moom lu muy wax noonu, loolu moom la concerné quoi. Voilà, parce que man du ma la waxee dëgg rek, ñëw fi tey pour di wax di ko jox wala muy wax di ma delloo.
Moo tax nga war maa déglu di ma
Voilà nag, yaa ngi dégg. Voilà, maa moom lu ñu sekk moom xam na ko, le 19 la. Waaye ay kii waaye man sama lamb moom dama koy wax muy journaliste yeeg ñëpp, may naa ñëpp ñu analyser lu leen neex. Waaye kii bu duggee ci géew bi, li ma bëgg mu def rek loolu lay def.
As.
Waaw, te du moom dafa benn wax. Lu mu wax léegi nee na moom Nee na moom mooy aada Ndakaaru.
As booy teel lañ jàkkaarloo de as. Waaw.
Waaye man Liss Ndiago miin naa Ndakaaru quoi.
Ah.
Waaw, miin na Ndakaaru, dafa dugg Ndakaaru amee Lac Rose daan ko. Ma bañ a miin Ndakaaru, samay boy ñoo ko daan. Ñoo xam
Waaw, kooku ba may daan sama quatrième combat la, damaa tele trois victoire.
Ba léegi.
Bëre quatrième ñu daan ma.
Modou.
Ba ma daanee moo xëyee suba gi laa xarit man damay avancé si làmb quoi.
Modou, li ma lay wax mooy ma jëm Bu soobee suñu borom.
Gaan yow baal naxante bi laa lay wax nii. Kii ay supporteram ñoo ma yeb ak ñii di wax si territoire bi, may naa leen loolu quoi. Mais man ak kii barki alxuraan moo bëgg mu jaar lay jaar.
Le 19 bis bu ma respecté la. Man maa ngi soog a am combat si làmb.
Maa la koy wax. Gaan xool man ngay waxal, da may xool nga wax ak man.
Yow booy.
Voilà.
Rek la rek.
Boo kii bu taxawee yow dama lay ñaanal Yàlla na Yàlla may xel bu nga taxawee dëggal sa bopp.
Déglu ma, yaa may dégg. Wax bi bëri na trop su waay. Yaa ngi ne boobu léegi bu ñu duggee si géew, bu ñu duggee si géew, yow boo réglé wul ma bàyyi làmb.
Barki alxuraan baax, yow boo taxawee kii bu taxawee ay simili ay mboqam dañ koy
Ay jàmbaare, boo reculé laa, boo reculé wul ma bàyyi làmb, man maa la ko wax.
Yow waa signal ñëpp a ngi dégg en direct la, àdduna moo ñuy seetaan. Billaay li nga wax nii dëggal ko nga taxaw.
Ma ne boo reculé wul laa man ma bàyyi, damay bàyyi.
Damay dellu.
Boo reculé wul damay bàyyi.
Yow laay waxal.
Boo reculé wul damay bàyyi.
Lamb moo ñu boole, yaa ngi dégg. Bu arbitre sifflé li ngay wax nii yow gor nga. Dañ laa fay xaalis.
Lamb boole xam la moo ñu boole.
Dellu ma boole.
Coow lamb.
Damay dellu ba nga wax Yaa ngi dégg.
La ma lay déglu, yaakaar ma lay déglu.
Bu arbitre sifflé boo taxawee dëggal sa bopp.
Yow foo toj ba ma lay déglu. Yow loo def si làmb ba ma lay déglu.
Booy dinaa la def lu métti.
Yow da lay poussé, man maa poussé Dafal nànk rek.
Waaw, yow laa la wax. Dama nga entraîné yokku sa masse beeg sa état bi yokku lépp.
Déggoo ma de. Mais du ma jël ay mambo yi sa waay.
Ay maam xool ma yow déggoo ma.
soxla ay mambo yi quoi. Yow man soxla ma état bi nga yor.
Gis nga, gis nga.
Sa yaram bi amul benn muscle boo xam ne tey jii man jaaxal la ma.
Waaw, déglu déglu ma. Yow li ngay wax nii.
Musculation amul sa yaram, amul dara nekk sa yaram lu dul nii.
Waaw, damay waa dellu Waa dellu.
Man nawlaw ma la sa waay si sport.
Waa dellu. Waaw, man boo ma nawloo
Nawlaw ma la de. Te balaa ngay xam arbitre bi sifflé di nga raam.
Nawloo woo ma, mais Yàlla nawloo waa dellu.
ma la si sport laa la wax. Du ma nag yow.
Moom Daray jàmm.
Man soxla ma yow nga nawloo ma. Man nawloo naa sa Booy doo déglu.
Bokk ñu dara si làmb. Ku la daan laa daan. Boobu ba léegi yaa ngi topp sama ginnaaw di wax.
Ki nga taxaw, ki nga taxaw ne mooy sa papa si làmb.
Booy booy.
Kooku laa daan quoi.
Boobu ba léegi yaa ngi topp sama ginnaaw di wax. Gi nga le 19.
Waaw, booy wax man waajal sa
Eh, Karajo,
Le 19 laa la wax. Eh, le 19.
Booy wax man
Karajo, am na benn image boo xamante ne nii il faut nga wan ma ko.
Ko. Du ma la boole.
Karajo, am na image boo xam ne il faut nga jox ko.
Booy
Yow le 19 laa la wax.
Joxaale ma ko ñuy waxtaan nii ci biir waxtaan bi xaj na si.
Yow le 19 yaa may dégg.
Booy yaa ngi dugg si loo xam ne xamoo sax fu muy jeexee.
Vous êtes sur la 2STV mbokk
Yow booy, yow du man ak yow, yow man ak say mag.
Yéen a ngi seetaan télévision bu mag bi.
Yow man sa papa laa daan.
Booy, du man ak yow.
Damaa daan sa papa yow.
Papu. Oh papu.
Yaa taxaw àdduna ne mooy sa père. Kan moo ko daan? Du man.
Xool xool lii, mais image bi, qu'est-ce que ça vous rappelle?